ألا إنني أرجو من الواسع الحقير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Si ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndeysaan, waa diwaanu Campement Ngexoox, daayira Tanzimu Safar li xidmati Sayyidil Basar ñooy waajal seen bisu xasida bu ñu amal foofee nga xames ni moo nekk Campement Ngexoox. Ngontum xasida ma nag, incha Allahu rabbul alamin, danañ ko amal foofee nga xames ni moo nekk diwaanu campement. Ngontum xasida ma jàpp nañ ko nag samedi tolloog 18 mars 2023, foofee nga xamante ni moo nekk diwaanu campement. Ñu ngi ci woo mboolem mbokki taalibe ak képp ku bokk ahlu xasida rek, ñoo ngi la ci woo ca ngont ma. Ay ci kon waa ahlu xasida ñoom ñoo aaye, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo dund alquranu karim ak sunna ñoo aaye. Bis baa ngoog, jàpp nañu ko nag 18 mars 2023, foofee nga xamante ni moo nekk diwaanu campement. Programme ba nag, incha Allahu rabbul alamin, nii lay tëddee: 17 heures lay tàmbali, maanaam tàkkusaan ca ngoon, jàpp la nga xamante ni moo nekk guddi ga. Danañ ko ubbee la nga xamante ni moo nekk alquranu karim, kàddu borom bi subhanahu wa taala, bàkk borom bi allahu wahidun. Buñ ca jógee, danañ amal la nga xamante ni moo nekk durus xasida, ànd kooku teewlu xasida yi lépp ngir jëmi borom Tuubaa. Buñ ca jógee, danañ amal rajaskat, ñoom ñoo daal di yéeg fasal seen yéen ci bis bi. Buñ ca jógee, incha Allah, danañ amal njàngum kuréel ma, kuréel yi nga xamante ni ñoo fare fépp nga xamante ni moo nekk diwaanu Mbuur ak diwaanu campement. Buñ ca jógee, danañ amal waxtaan bu am solo jëmale ko ca xasida yi ak alquranu karim, waaye lu jëm ci liggéeyu sëriñ bi nga xamante ni moom la fi bàyyi te bu nekk xasida yi, incha Allahu rabbul alamin, daal ko amal. Buñ ca noppee, tëjee programme ak ay berne, ndax ku wax murit wax berne. Kon bis baa ngokku, programme nii la na tëddee, incha Allahu rabbul alamin. Ñu ngi ci woo mboolem mbokki taalib yëpp, di ci woo bépp daara bu nekk Campement Ngexoox ak li ko wër, ñoo ngi leen ci woo, di ci woo daayira Mawaaxibul Xuduus, Ansaaru Diin, Xidmatul Xadim maa jumuhi, daayira Ahlu Minan, daayira soppee Sëriñ Fàllu Mbàkke, daayira soppee Sëriñ Saalix Mbàkke, ak képp kuy murit ak taalibe Cheikh yi fare diwaanu campement yi yëpp, ñoo ngi leen ci woo. Di ci woo diwaanu Mbuur ak li ko wër, buñ ci tuddee daara Asna Xadim mu yóbbaale mboolem daara yi nekk Mbuur gi yëpp, ñoo ngi leen ci woo. Kon bis baa ngoog, waa daayira Tanzimu Safar li xidmati Sayyidi Basar, waa daayira Tanzimu Safar, seen bis baa ngoog, jàpp nañ ko nag 18 mars 2023, foofu nga xam ne moo nekk campement Ngexoox. Kon bis baa ngoog, ñoo ngi ci woo mboolem bokki taalibe yëpp. Ay ca kon bis baa ngoog, yàlla nañ si daje ak waqdi xawaaij dina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu.
Jaajëfe Bamba ki may Masamba may Sayxi Demba ngërëm fa Yàlla.